Yëf yi kay jarul demal te ñëw. Gouvernement bu bees bi du soppi dara ci sunu dund. Bu ko gënula diisal sax kay. Ñoom bu leen seeraayu courant bi doyul, dara dootu leen doy. Lay nañ ba tàyyi na njëgu courant bi yokkuwul, kenn gëmu leen ndax waxuñu ñu dëgg. Nguurug Macky Sall gii amul genn yërmande ci askan wi. Te nag war nañoo dimbali nit ñi ci lu jóg rek ñu ni crise bi la. Seen manqué manqué yépp corona ak Ukraine lañ ko jiiñ. Est-ce que corona ak guerre Ukraine bi tax na Macky Sall wàññi lii ne ci keesam ba nekk ca palais? Est-ce que ay ministre am ak i directeur am, état bi wàññi na lim leen di jox ak li muy def ci ñoom? Déedéet. Moom kay askan wu lottu bi kot mooy gàddu lépp. Courant bi seer, essence ak gasoil ne ko danduma, lojaas bi fa mu ne woon jógu fa, bu dee sax wàllu gënta ay tey. Te fii lañuy fi tànqal ak wàññite wàññite. Dem leen marché xool, benn carotte 200 lay jar, doomu tamaate 200. Ñiy ndugg ñemeetuñu sax laal njaay. École ubbi na te wayjur yu bari amuñu lu ñu inscrire seeni doom ci école yi ba léegi. Traitu gerte gi ren boo sàggantul campagne bu bon lay doon, ndax 100 milliards yi Macky Sall ne woon sax ci la koy def matewul ba léegi. Fu baykat yi jëm rek lañu xamul. Waxambaane yaa ngi dugg ci gaalu looce yi di xuus ci géej gi, teg seen bakkan ci xottu gerte ngir wuti lu tane feneen. Ni gone yi jëlee gaal yi léegi gàcce la sax ci Macky Sall ak nguuram. Xale yu góor yi des ci réew mi, ku ci utul Jakarta yaa ngi lagressé. Ñàkk kaarange gi ci réew mi ak woyutu gi yokku gi mu ne su ko ñàkk a méngaleeg coonoy ndaw ñi. Li ko gën a garaawal nag mooy bu ñu gisee ni ñi yor nguur gi di dundee, seen yanjaay, seeni wota, seenu pasar-pasar. Milliards yu ñu ne alalu réew mi la te ñu njort ni des ko randal te enquête am ci mbaa enquête war caa am, kañ lay leer? Milliards yi ñuy def ci xeex coronavirus te ñu ne daa mel ni daa am ñu ca xus fell ca, xaalis boobu mënoon naa sauver ay bakkan ci l'hôpital yi mbaa gënal ay dund yu bari ci askan wi. Yorin wu sell wu alali réew mi, loola mooy geneenuk lajjug Macky Sall ak nguuram. Li français di wax bonne gouvernance mooy poste ministre bi Alaaji Momar Samb jël léegi, mbaaru daa mujjee fekki pàccoo gi.